Modou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ci bésub tey bii, yéenekaay bii di Bés bi, mburu mu tàng jër la xëye, waaye lu mburu mi tàng-tàng rek ak njëgam tàng na lu ko raw. Journal bi bind ne mburu ma xëm na ak njëgam yokku na, ne miisu mburu bi doon jar 30 dërëm, lakkkati mburu yi yokk nañu ci 5 dërëm, léegi 35 di 175 francs lay jar. Yéenekaay bi dañoo ginnaaw transporteur yi ak seen grève bi fi woon, jàngalekat yi ak seeni ñaxtu, étudiants yi ñu ci mel ne ñi ci université bu Bambey ak seeni xultoo ko ñaxtu, léegi caafa ngay gën a xëm ndax mburu mi ak njëgam yokku na. Mu di lool journal bi gis na ne du jur jàmm ci askan yi, waaye du jur jàmm ci pouvoir bi ko seetaan ba mu am, du seen arrangement, rawatina ci jamono élection yi ñu jëm. Le Témoin nañu état bi jàllax na coono ba ñii di consommateurs yi, ne ginnaaw bi mu suspendre droit de douane yi, wàññi TVA bi ci farine de blé bi, jële woon ko ci 18 % yóbbu woon ko ba ci 6 %. Démb nag état bi may na boulanger réew mi sañ-sañu ñu yokku njëgu mburu mi, teg nañu ci 5 dërëm ngir consommateur bi dugal loxo moom it ci liy wàññi pertement defarkat ci farine yi. Vox Populi nañu ñax goow lakk na lakkaale gu tooy, farine bu seer bi tax na ba mburu mi moom it ak njëgam yokku na. Miisu mburu bi doon jar 30 dërëm mi ngi léegi ci 35. Journal bi gis ne li tax état bi nangu ñu yokku njëgu mburu mi moo di dafa dem ba gis ne moo fi sës. Suur soine ko moo taxit li fi sës de du jàmm, ne cadeau Noël bu saf sàpp la état bi baaxee góorgóorlu yi ci weeru décembre wi. Lii xaw a dal akus néew xelu njóobeen yi ci mburu mi ñu yokk ak njëgam mi ngi ci Le Quotidien. Yëral xët mu njëkk journal bi, mi ngi ñuy wax ne donte yokk nañu njëgu mburu bi, waaye diisaayu mburu bi yokku na. 190 grammes la woon, léegi mi ngi ci 200 grammes. Ginnaaw mburu mi nañu wax ci njàng mi ak journal Le Quotidien mi xëy duñu xamal ne école Sénégal musiba ngi koy yott, ndax yëngu yëg yëngal yee ngi ne kurru ci njàng meek njàngale mi, muy waa CUSEMS di waa SAEMS di waa SUDES enseignement supérieur ak recherche, ñaxtu ya xultu yaa ngi mel ne tulleeg màlle. Nga dem ci université Gaston Berger ba ca Ndar wala ci université Alioune Diop bu Bambey, foofee moom dañoo mel ne dañu faa sotti poobar ndax i fitna akub jàppante. La Sénégal nañu ca foofee mu di ci université Alioune Diop bu Bambey na fa jàppante ya mel ca diggante étudiant ak takk dere dafa sax jéggi dayo. Soleil national moom it xëyee meneen mbir mu jéggi dayo ci njàng meek njàngale mi, mu di parents d'élèves yi seeni doom nekk ci école privée yi. Soleil nee nañu am na ci ñoom ñooñ la ñu cay daj duñu ko wax kenn ndax seer, mu di mensualité bi, di transport bi, restauration bi, ba ci cours de renforcement yi tàng jër la ñu def. Ñàkk di vaccin yi ñu indi woon ci réew mi ngir aar askan wi ci woppi Covid 19 ji, journal L'Info nee nañu ñàkk yaa ngay bëgg a yàqu ci loxoy docteur yi, ne ci weer yi ñu génn rek lu mat 200 000 vaccin périmé nañu ci réew mi, ndax ñi ko yor war a ñàkk askan wi gisuñu ñu ñëw di ñàkk. Scandale bi ñu doon wax ca LONASE, enquête dina kay mi ngi ñuy xamal ne ñañ ciy tudd yoon a ngi ci seeni mbir. Juróom benn nit yi ñu ci jot a jàpp tey jii dañ leen yóbbuwaat ñu janoo ji ak procureur ba. Caissière yi ñu ci jot a déglu nag, yéenekaay bi nee nañu ñu bari ci ñoom faxas nañu tuuma yi ñu leen teg yépp. Mansour Dieye ak Serigne Babacar Dieye, Source A nee nañu ñoom ñaar ñépp ña nga ca kaso ba. La leen fa yóbbu moo di kii di docteur Ndeye Katy Fall, directrice générale bu Innovarma, moo doon sëy ak seen benn frère ba tàggoo ak moom. Moom docteur Ndeye Katy Fall moomee la Mansour Dieye ak Serigne Babacar Dieye triande xaalis bu mu leen abaloon ngir ñu taxawal ci ay projet. Babacar Dieye abaloon na ko 31 millions 750 mille, Mansour Dieye mu abaloon ko 62 millions 137 mille 504. Ñu jël xaalis ba bu nuppi taxaw weddi bor ba. Yoon àtte leen ne kenn ki na fay 35 millions, ka ca des fay 50 millions. Ñu lànk kandaare bañ a jëfee dogalub yoon bi. Keroog nag ca lañ leen jëli yóbbu leen kaso, def leen contrainte par corps, maanaam bu ñu fayul duñu fa génn. Ñu génn fa te dem ci journalisé ko mi ñu xibaar ne benn doomu Sénégal bu am 18 dib étudiant ci Amérique, ñu naan ko El Hadj Sow, moom la police bu Amérique fetal mu faatu.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, déodorant Malaysia UMO, NSIA Santé Famille ak NSIA Auto ak seen marque téléphonie di Mion ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaaru suba seeg RFM. Bokk na ci ne ay xibaar yëglub étudiants yi université Cheikh Anta Diop Ndakaaru ci xibaar ñu ngi yëngal ni ñu koy waxee. Kon képp koo xamante ni namoon nga engagé ci yoon yi muy corniche bi wala ci xàll bi ñu duppee Cheikh Anta Diop, nga daal di teggi ba yeneen i jamono, ndax jamono yi daal ci xibaar étudiants yi ñooy yëglu foofe di yu Cheikh Anta Diop. Ñaari yoon a ngi yu mat a moytu kon corniche bépp, avenue Cheikh Anta Diop. Grève bu waa SADEF, syndicat autonome ci wàllu njàngale, ñoom 2 fan li ko dalee tey ji lay sàkku ci nguur gi ak doxale jëm ci lañu diggee woon di ay accord. Yokkute njëgu mburu mi léegi 35 dërëm lay jar mis bu ca ne. Askan wi ñu ni ci jot a waxtaanal ñoom àndunu ci, mere nañ ci nguur gi ci loolee ñu seetaan ci wàllu yokkute, donte ñu ngay wax ci wet geneen ga mburu mi dina gën a diis ak yeneen. Ñoom daal dañoo gis ne wàllu njëg li moo leen soxal ñoom borom kër yi rawatina. Lu toll ci 400 000 ñàkk yoo xamante ni dañ ko mujj yóbbu ca pôle li mbalit ya ndax ak yàqu ak it lànk gu ñenn ci askan wi lànk dem ñàkku gi. Loolee moo dal Sénégal, waaye njiital IRESSEF di président Souleymane Mboup moom nee na askan wi ci gàttal bu nu xamoon li mu xam ci Omicron daañu daw ñàkku ji. Abdoulaye Diop nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, ci wàllu digital gi Yacine Pouye. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen ñaanal kenn dal technique bi.
Assane.
Ñu tàmbalee xibaar yeeg toogaanu ñaxtu boo xamante ni ñi di borom yi lijaasa yi amul xëy namoon nanu ko ci kanamu DER, kër gi yëngu ci wàllu li nga xamante ni mooy entrepreneuriat rapide, waaye dàq nañ ko ba beneen ndax waxtaan yoo xamante ni jib na ci suuf ba ñoom DER nangul leen yër gi ñeel yenn ci seeni dossier. Ci seen kàddu yooyu diplômé sans emploi, Yves Zale ak Georges Déthié Diop.
Am nañ tey cadre de concertation boo xam ne ñu ngi ciy waxtaan, mais li am ba des mooy ñu ngi waxtaan. Ay kilifa diine ñaan nañu njëkk ak yeneen kilifa yoo xam ne waxtaan nañu ak ñun pour ku nekk sa côté nga am loo bàyyi ndax ñu mën a aboutir ci dara. Gannaaw Yàlla dogal na nag ñu ngi ciy waxtaan, xam naa ni sitting bi moom yaakaaratuma dina mën a am, waaye nag à la place nag dañ def une déclaration, wax ak presse bi, wax ak ñëpp, ñu xam ci li ñu nekk ak ci fu ñu toll.
Lan la leen DER di proposer?
Déjà ñoom amoon nañ ay dossiers yoo xam ne ñun déposé woon nañ ko ba léegi amuñ ci satisfaction. Bëggoon nañ ñu xam fu yëf yi toll. Ñoom engagé wu nañu pour vérifier, xool ñun lépp lu ñu xam ne jot nañ ko faa déposé di daajee financement, ñu xam les tenants et les aboutissants, parce que tamit nga déposé projet un an, 2 ans, 3 ans, déggoo ci dara, xamoo sa projet baax na, xamoo lu tax sa projet baaxul. Loolu lépp mu nekk manquement lañ ñoo xam ne ni ñun dañ ko doon ñaawlu. Mais soo nee nag ba autorité bi toog yow ngeen commencé nekk ci dynamique pour trouver une solution, parce que ñun li ñu yitteel mooy am solution. Ñi nga xamante ne financement lañ soxla ci ñun, ñu am financement comme ni ñu yeneen bëggee yeneen liggéey, ñu ngi dem feneen di fa sitting wala di fa am taxawaay ñax, parce que ñun li ñu bëgg mooy autorité bi dégluñu. Ñun am nañ des solutions concrètes yoo xam ne dañ koy proposé. Suñ ko proposé, autorité bi xam na lu yenu maanaa ak lu yenu maanaa. Ñun ñi xam nañ lu mën a nekk, lu mënta nekk. Léegi nag ci ñu ngi waxtaan ci loolu ba fii may wax ak yow sax pareeguñu waxtaan pour trouver une solution. Mais li am ba des mooy waxtaan am na diggante ñun ak waa DER. Waxtaan nag su ngeen ci soo ci tolloo da ngay waxtaan ba waxtaan bi àgg ba nga xam fu muy mujj. Li ci am ba des mooy lépp loo xam ne génn na ci loo xam ne engagement bu DER jël danañ ko wax, lépp loo xam ne tamit waa DER def nañ ko danañ ko wax, ñëpp mën ci jot.
Mu nekkoon Yves Zale ci turu ñi nga xamante ne ñooy boromi lijaasa yi amul xëy ca namoon toogaanu ci kanamu DER tey ca dàq ko bu beneen. Ñeneen ñu yëglu mooy ñi di yëngu ci wàllu njàngale ca bokk ci syndicat bi di SADEF. Syndicat bi taxaw ngir yokkuteem lépp lu jëm ci wàllum njàngale, waaye it wàllu formation na ko noonu. Ñoom nag grève 2 ci fan la ñuy amal, di sàkku rek ñu ne ak doxale jëm ci accord yi ñu signé woon seen digg ak gouvernement bu Sénégal. Njiit la SADEF, Mbaye Sarr ak soxna Aminata Ba.
Dañuy fas yéene sumb 2 fanu grève, li tubaab naan 48 heures de grève générale, à partir du mardi 14 ak mercredi 15, pour exiger du gouvernement la modification du statut relatif aux enseignants décisionnaires. Ay jàngalekat lañ yu mucc ayib, di def liggéey bu mucc ayib, mais parce qu'ils sont victimes d'injustice, ñu dugal leen ci statut précaire bu nga xamante ne bi seen situation dafa doy waar. Ñoo ngi sumb combat bi également pour que le gouvernement du Sénégal applique les conclusions yi jóge woon ci étude sur le système de rémunération. Ñu ngi sumb xeex bi aussi pour que le gouvernement du Sénégal yokk âge retraite jàngalekat bi, jëlee ko 60 at, yóbbu ko 65 at. Lu ko waral, parce que gis nañ président de la République bu yàggul rek mu ngi ko jël jagleel ko yenn catégorie yi. Jàpp nañ ne amul benn travailleur ci réew mi bu ko gën a yelloo jàngalekat. Loolu moo tax ñun ñu wax ne na ko yokkal jàngalekat yépp. Ñu ngi wax également que lii ñu tuddee le solde indiciaire également daf kaa war a yokk. Ensuite, ñii nga xam ne ay pensionnaires lañ tey fayee ko Fonds national de retraite, gis nañ président de la République mu yokkal pension retraite IPRES. Noonu ko président jëlee dogal yokkal ko ñiy fayee ko IPRES, na ko jëlee également yokkal ko pensionnaire u FNR yi. Lii nag signal la rek bu ñuy jox gouvernement du Sénégal. Bu gouvernement capté signal bi, alhamdulilah. Bu ko gouvernement capté wul, continuer di dënirlu, di def son jeu de yo-yo, continuer di layam layam yi, jàpp naa ne également la grève sera plus belle.
Mbaye Sarr jiite SADEF, syndicat yi jàngalekat la. Tontu bu directrice ressources humaines bu ministère de la Santé jëmee ci ñi yëngu ci wàllu centre yi ñuy traité wàllu mbas ci Sénégal, ñoo yëglu boobaak léegi ci koppar yu ñu warloo ak ñoom. Soxna si jiite ressources humaines bu ministère bi ne waa.
RFM Sport.
Tàggat yaram, ñu dalal Youssouf Bodian. Maa ngi lay ziar, Youssouf.
Delloo ziar, Alassane.
Ñu waxtaanee football gi ca France ak Pape Meissa Ba bi jox ndam li waa Red Stars.
Doomu Sénégal la, nekkoon joueur Dakar Sacré-Cœur, dugal kon ñetti but ci match boobule, tax ba équipe bi Habib Beye di entraîner daal di daan Sedan 3 bal ci 1. Red Star foofu la Cheikh Ndoye nekk tamit, ñoom ñooy 12e ci classement national foofule ca France. Tey ca Europe dina am ay match yu am ci championnat bi. Bokk na ci Manchester City ci Angleterre mooy dalal Leeds bu 20h jotee. Match bi waroon am diggante Manchester United ak Brentford dañ ko dàq ba beneen yoon. Li ko waral mooy dafa am ay cas yu bëri yu Covid 19 ci équipe bu Manchester United. Seen centre d'entraînement bi sax dañ ko mujjee tëj. Premier League wax ni kon semaine bi passée test yi ñu def 42 la ñu am kon comme ay cas ci Premier League bu Angleterre, maanaam ay joueurs ak ñu bokk ci staff yi amee kon jàngoro ji. Ñu waxtaanee Allemagne, ñoom Bayern Munich moo jiitu, Stuttgart lay dajël. Match bi kon tey ci ngoon lay doon, incha Allah.
Wàllu Ligue des champions européenne ak affiche huitième de finale yi, xam nañu ko.
Ginnaaw tirage bu njëkk bu ñu defoon, ñu daal di ko annulé, defaat beneen deuxième tirage. Yi fii nii la tëddee: Salzbourg mooy daje ak Bayern Munich, Sporting Portugal ak Manchester City, Benfica Ajax, Chelsea Lille, Paris Saint-Germain Real Madrid lay dajel, Atlético Madrid Manchester United, Villarreal Juventus de Turin. Ñii di Inter Milan Liverpool la ñuy dajal. Affiche yooyu lekkoon di huitième de finale yi, février lañ koy jongante. Jàngat li ak Cheikh Gueye, nekk entraîneur bu Jaraaf bu Ndakaaru, ci jokkoom ak Solo Thiam.
Tirage bi mu génnee, ñëpp xam nañ ne am na affiche yu mag. Boo jëlee tey ji équipe bu Liverpool bi war a jeg Inter, affiche bu mag. Atlético Madrid ak Manchester, affiche bu mag la, ndaxte lu noonu mu affiche bu mag mooy Atlético Madrid dafa miin li nga xam mooy yoon bi ba pare, mu nekk équipe boo xam sur le plan défensif sérieux na lool lool lool. Waaye équipe bi muy dajal di Manchester dafa nekk équipe boo xam tamit nit ñi xam nañ ni am na ay individualité yoo xamante ni si ay match yoo xamante ni ay match yu rëy la, dañuy nekk ay joueurs yoo xamante ni yu mën bis lan, ba nga xamante ni seen joueurs yi mën bis mën na leen jàppale par rapport ak Atlético Madrid bi nga xamante ni équipe bu taxaw a taxaw la, boo xamante ni défense am baax na lool. Waaye tamit ñëpp dañuy nangu ni ma affiche bi nga xam moom la ñu bari di xaar mooy match bi nga xam moom mooy Real Madrid ak Paris Saint-Germain. Lu tax? Ndaxte Real Madrid ak Ancelotti bi mu ñëwee, gis nañ mu nekk équipe boo xamante ni am na taxawaay si gannaaw, si digg bi ak si kanam, ba nga xamante ni loolu moom mooy def équipe bu xaw a complet. Si kanam aussi nga am, si kanamam nga am Paris Saint-Germain boo xam ñëpp xam nañ ni am na ay individualité si kanam, am na individualité si digg bi, donte yenn saa yi nag si défense bi mu xaw doon défense boo xamante ni du ñu def li nga xamante ni réellement moom la ñuy soxla si football bis bu mag. Muy Real, muy Paris Saint-Germain, équipe la yoo xamante ni kii di Real, sur le plan tactique, constance, respect des consignes, intelligence tactique, mën na ko ëppale, gën ëppale Paris Saint-Germain mi nga xam la plupart dafay sukkandiku ci ay individualité am, ba nga xamante ni match la boo xam donte individualité am na solo trop, mais constance tactique, am xel xarañ tactique daf si am solo solo pour wax la ni affiche la boo xamante ni bu ñëpp di xaar la, bu am solo.
Nekkoon njàngatu entraîneur bu Jaraaf Cheikh Gueye. Ñu waxtaane sunu championnat amateur bi fii ci Sénégal war a démarrer wala démarrer na sax.
Démarré na démb. Kon AS Avenir bu Mbacké moom lañ fa daanu ci kanam Assur bu Richard Toll 2 bal ci 0. Waaye entraîneur bu Avenir de Mbacké jàpp ni dafa am ay joueurs yu mu am te mënu leen jëfandikoo, moo tax kon démb seen doole bëriwul. Waaye nee na ba tey mbébét bi mooy fexe ba saison bi buy jeex ñu yéeg ci Ligue 2 bi. Ousmane Sène lay wuyoo, ñu déglu ko ak Papa Balla Gueye.
Di féliciter Assur rek, c'est une victoire méritée pour eux. Bon, ñun dañuy continuer liggéey bi, gën a defaraat rek, gën a liggéeyaat, parce que am na suñu joueurs yoo xam ne qualifié guñ, am na suñu joueurs yoo xam ne war nañ ñëw renforcer équipe bi. Je pense que semaine bi ñoom ñëpp dinañ qualifié quoi. Bu ñu qualifié ñëpp, après ñu xool rek fii ak match contre Etix bi lan la ñuy travailler waat quoi. Dañu amoon yaakaar trop si milieu bi, mais malheureusement doxul. Attaque bi tamit, bon, ba léegi nii am nañ ay attaquants yu war a renforcer équipe bi, ñoom ñu ngi leen di xaar. Attaque bi tam ça n'a pas marché quoi. Non, c'est la montée, loolu la contrat boobu laa signé ak gars yi, la montée incha Allah. En Ligue 2, rien n'est encore joué. Des na 21 matchs et rien n'est encore joué, rien n'est encore perdu. Dañuy dem remobiliser waat troupe yi, remobiliser waat boy yi, ñu gën a liggéeyaat pour dem ci kanam quoi, incha Allah. Bon, on va y travailler incha Allah, on va y travailler incha Allah pour essayer de faire monter l'équipe incha Allah.
Ousmane Sène di entraîneur bu Avenir bu Mbacké. Rajo San fa la ñu yem ci tàggat yaram.
Jërëjëf Hadj Youssouf.
RFM, rajo askan wi.
Ñu yegg seeg yéen ci wàllu cosaan geek Hadj Ndate Diop.
Dal leen ak jàmm. Institut Cervantes bu Ndakaaru daal nañ koy inauguré démb ci altine ji, mu di centre culturel espagnol bu njëkk ci dendu Afrique bi ñu duppee Afrique subsaharienne. La ko tax a jóg di fexe lëkkale gi diggante Espagne ak Sénégal nekk lu gën a ñoŋ. Inauguration bi di maanaam dalloo bi mi ngi am ci teewaayuk reine d'Espagne Ana Rocha.
Ci benn fusion diggante artiste espagnol Raúl Rodriguez ak kii di Sirifo Kouyaté, loolee ngir door partenariat bu bees diggante Espagne ak Sénégal. Institut bile dina mën a tax kon ñu gën a dëgëral coopération culturelle bi diggante Espagne ak Sénégal. Abdoulaye Diop, ministre de la culture bu Sénégal.
Cervantes est donc à sa place ici.
Institut Cervantes am na place am fii Sénégal te dafay gën a dëgëral coopération culturelle yi diggante ñaari réew yi. Xam ngeen ni sax espagnol dañ koy jàngale ci suñuy programme.
Ndaw ñi fonk nañ loolu culture espagnole bi, waxuma sax nag football bi.
Gannaaw Sénégal nag, Espagne léegi dafa bëgg a ubbeeku ci li des ci Afrique subsaharienne bi. Bu ñu sukkandikoo ci Juan Fernandez Trigo, secrétaire d'État bu Espagne ñu dénk wàllu Amérique latine, Caraïbes, waaye itam espagnol ci àdduna bi yépp.
Ni ñu ubbi Institut Cervantes bu Ndakaaru dafay dëggal ne rek ñu ngi ci yoon wu baax, te ci loolu war nañoo wéy di ubbi yeneen centre yu ni mel.
Institut Cervantes bu njëkk ci Afrique subsaharienne daloo nañ ko nim ko waree. Gannaaw cérémonie officielle bi, dañoo yeggali li des ci bés bi ak i concert.
Wàllug cinéma, festival international bu film bu Bruxelles dinañ ko amal fii ci Ndakaaru 15 ba 18 ci weeru ko décembre wii. La ca yees di bu njëkk ñuy amal boobu festival ci denduk Afrique. 20 film ñoo bokk ci jongante bi. Aminata Ba.
Bile juróom-benneelu édition, li ko tax a jóg mooy gën a sukkaliwaat culture africaine, rawatina bu Sénégal. Lu ni mel sax moo tax ba ñu daal di amal bile xew-xew fii ci biir réew mi. Pape Sall di cofondateur bu festival international bu film bu Bruxelles.
Bi ñuy réfléchir, ñu ne ban dëkk la ñuy njëkk dem ci Afrique? Ah, ma ne man comme Sénégal laa, xëy na aussi ak culture cinématographique bi ñu am ci Afrique, Sénégal moo ci raw. Li ma jàngat xool, ma ne boog kon xaaral ma dem Sénégal. Looloo tax aussi ñu mën a wane film africain yi, wane film sénégalais yi aussi en compétition. Léegi ñu xool nag, ah man de, pour man film yëpp raf film yu neex lañu. Am na film égyptien bi culte ouverture.
Bu ñu sukkandikoo ci Moussa Touré, nekk cinéaste di réalisateur itam, bile initiative ngëneel la ci cinéma bu Sénégal.
Xam nga, cinéma communication la. Le fait que ñoom ñu ñëw fekk suñu addina bi dafay yëg li nga xam ne moom la ñuy def. Donc daje bi ñëw fekk suñu dafay ubbiwaat suñu cinéma, dafay ubbi suñu cinéma ci ay production, dafay ubbi ci coproduction, dafay indi suñu cinéma ci distribution, dafay indi suñu cinéma ci ay journalistes.
Ci bile édition, cinéaste congolais bi di Marc Zinga moom moo daal di jiite jury international bi. Yeneen i artistes yu nekk ci continent bi nag daal di nekk ci ginnaawam, ku ci mel ni Rokhaya Niang ak Mansour Sora Wade bu Sénégal.
Jaageen jëf ci déglu bi, fii la ñu yem, di daje ëllëg.
RFM, li ci yéenekaay yi.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal.